Ñu xeex ngir jàmm ca Casamance. Ay ngànnaay yi ñu daal di nangu, ñu ko amal di faction bu Jàkkaay, jot nañ ko sax daal di taal ñi ki démb ca commune bu Enampor. Coordinateur bu comité ad hoc nag jàpp na waxtaan diggante état bu Sénégal ak yeneen faction yu MFDC ñu ngi ci ngir daal ñu fexe ba teg ci suuf bi lépp lu jëm ci wàllu ngànnaay. Ñi nag di ñu tegaat loxo lu am solo ci wàllu drogue ci waxi Sénégal. Marine nationale moo amal ni nu mel nag di ab embarcation bu yaboon lu mu néew néew 670 wala sax lu jege 700 ci wàllu kilogramme sinébar. Juróomi membre ya nekkoon ci boobule gaal ñu teg leen loxo. Ba tey ci biir xibaar yi, danañu wutal foofu ca Sacré Cœur, foofu nga xam foofu la pouponnière bu Kër Yërmande bu Ndella Madior Diouf ne askan wa fa ne am li leen metti lool. Ñu nag jàpp ne nag ki nga xam moom mooy Ndella Madior Diouf ba tey ma nga ca garde à vue. Ñaari pàcc xibaar tàggat yaram, technique Assane Diouf, asalaamaaleykum.
Ci RFM.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu, RFM. Wuyu ji na boromam, moom mi di Massène Niang. Ni ki démb ci samedi bi, moom moo nekkoon coordinateur national bu mouvement ngir socialisme ak unité, di parti bi nga xam ne ki ko sampoon di Mamadou Dia. Massène Niang nag nekkoon tamit membre bu Haut Conseil collectivité territoriale di HCCT. Ñu nag war amal levée du corps ba tey jëlee ci dibeer bi bu 11 jotee ca mosquée bu Liberté 6, laata ñu koy jëbal boromam. Fukki wala benn semaine moo tekk ci 8 fii ci rajo bi ngeen taamu, RFM.
RFM.
Xibaar yi ci RFM.
Marine nationale moo teg loxo ni ki démb ci àjjuma ji ab gaal bu yaboon ci waaxi Sénégal lu mu néew néew 690 ci ay kilogramme sinébar. Dañoo bëggoon wutale foofu ca Europe. Ña fa nekkoon nag ñu ngi toll ci juróom, ñu teg leen loxo, indiwaat leen fii ci Ndakaaru. Waaye itam capitaine de vaisseau di Karim Mara, commandant bu zone maritime ak flotte marine nationale, di ko leeral fii, ñu déglu ko.
Marine nationale dafa jot benn renseignement. Donc renseignement bi mu ngi ne woon am na benn gaal bu nekk géej bul dee buy def naka sudul noonu. Donc ñun bi ñu yónnee gaal bi mu dem ak waa force spéciale mer, donc ba ñu gis gaal gi, bi ñu ko waxee mu taxaw, donc dafa bañoon. Waaye bon, bi ñu wonee en tout cas suñu xarañte ci liggéey bi ba jot nañoo sox sax ci kanamam, donc gaal gi mujj na taxaw. Léegi bi mu taxawee nag, donc gis nañ ci biir juróomi nit ñoo xam ne réewu Espagne la ñu bàyyeekoo te amoon na cocaïne. Léegi cocaïne bi, biñ ko xayma, mu ngi toll ci 690 kilogramme. Donc loolu la ñu jàpp. Bi ñu leen jàppee, ñu indi leen fii Dakar, base navale amiral Faye Gassama, pour que waa OCRTIS, waa police ak waa gendarmerie mun a continuer. Ay bés yëpp ñu génn, donc am na drogue bu bari buñ fi jàpp indi ko fii. Donc nit ñaa ngi naan Dakar léegi dafa nekk plaque tournante, waaye ñun ci suñu gis-gis du loolu. Donc bu ñu xoolee géeju Sénégal, dafa am benn yoon bu mag boo xam ne moom mooy jógee ci suuf jëm ci kaw, maanaam jëm Europe. Léegi trafiquants yi yoon boobu la ñuy jël pour di yóbbu drogue bi. Léegi marine nationale ci liggéey biñ ko sant, képp kuy def laka naka sudul noonu biir géej, ñoom dañoo war a teg loxo sa kaw. Mais encore une fois, drogue bi jëmul Sénégal, donc du pour consommation sénégalais yi wala déet, dafay romb rek. Te ñun ci suñu liggéey loolu moo tax ñu leen di jàpp.
Mama Toro ca commune bu Enampor moo dalal ni ki démb na ab cérémonie ngir dal di taal ay ngànnaay yoo xam ne ñoo ko jëlee. Ñi ko nag amal di faction bu Jàkkaay, di nag cérémonie bi nga xam ne nag am na ci ñi taxaw ngir yombal jàmm ca Casamance. Demoon na fekkee ko Lamine Ba.
Jàkkaay yegg na ci cappaandaw ak li nga xam ne nasoon na ko ak nguur gi ci xaatim bi nga xam ne amal nañ ko. Ngànnaay yi nga xam ne nag jot nañ koo delloo, taal nañ ko. Gouverneur bu région bu Ziguinchor, Mor Talla Tine, jàpp ne mbir mi dafay wone ne jamono ji am na ñi nga xam ne nag dogu nañu am taxawaay bu jëm ci wàllu fexe ba delloo ci jàmm ji ci Casamance ba faw.
Ngànnaay yi nga xamante ni am na ñu ko doon jëfandikoo, mu daan jur njàqare, dañu ni pour mu génn sunu xel dañ ko war a taal. Muy nekk, comme ni ma ko waxee, jéego bu am solo jëm ci wàllu jàmm. Jàmm bi nga xamante ni président de la République depuis ba mu faloo mu ngi continuer Di ko woote.
Mortala Tine yëkkati yeneen kàddu, sàkku ci ñeneen faction yi nga xam nag jamono ji ñu nga yor ngànnaay yi, ñu fexe ba topp yoon wi nga xam nag waa faction bu Jakaay xàll nañ.
Di lancer waat encore une fois appel jëmee ko ci yeneen faction yi nga xamante ni ñu ngi ci biir gox bi, di leen wax ni l'État du tàyyi di leen tàllal loxo pour que jàmm ji nga xamante ni moom rek moom moo ñu war a mën a permettre askan wi nekk ci jàmm. Ñu ngi leen ci woo te di leen jox comme exemple Jakaay.
Malawo nga xam ne moom lañu dénk lépp lu jëm ci wàllu nangu ngànnaay yi yàqati ko, wane nañu benn mbébét bi nga xam ne am nañ ko. Cheikh Tidiane Cissé moom moo jiite Malawo.
Mooy li nga xam mooy des ci fetal yi nga xam dañ koy yàq tey jii, ñu jël ko soppi ko mu nekk ay instrument de travail, mu nekk yoon bi nga xam ne Jakaay wane na ni mën nañ jóge ci Kalashnikov dal ci Kajandu wala Daba wala Hilaire, muy instrument de développement yi nga xam ne symboliser à jamais seen engagement pour la paix et le développement de la Casamance.
IRAPA nga xam ne moom mooy pàcc el politique bu faction bu Jakaay nee nañu dogu nañu wéyal taxawaay bi nga xam ne am nañ ko li jëm ci wàllu wutum jàmm ci Casamance ngir mu law fu ne ba nga xam ne fépp nañ fa nemmeeku li nga xam ne moo di jàmm ji. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Coordonnateur bu comité ad hoc bi jël na kàddu di amiral Farba Sarr. Moom nag li mu wax moom amu ci jiixi jaaxa ne jàmm ji moom nguur gi mu ngi ci waxtaan ak képp daal koo xam ne war nga ci am wàll, rawatina ñii di waa MFDC. Amul xaajal ak seen, ñëpp daal ñu ngi ci ngir jàmm daal di am foofu ca Casamance. Amiral Farba Sarr ak Lamine Ba.
Fi mu nekk nii, li ma mun a wax mooy faction yëpp nangu nañ waxtaan ak nguur gi. Ñëpp Ñëpp nangu nañ.
ci Salif Sadio.
Salif Sadio, ma fàttali leen ci ñoom moom la ñu jëkkal waxtaanal. Dañu doon waxtaan, ñu dem ba ci biir mu am incident, mu taxaw. Teewul ñun koy tàllalaat loxo parce que ñun loolu mooy suñu rôle. Su delloo nga xam ne armée, gendarmerie ak police ñoom seen liggéey dañ koy continuer di ko def, parce que loolu moom mooy lu jëkk li. Il faut que ñoom ñu continuer di liggéey ndax jàmm, ndax di jàppale population yi. Voilà, loolu foog ñu def ko. En tout cas mun naa wax ne au moins ñaari faction ñu ngi ci. Waaw, te yaakaar nañ ne ñaar ñooñu dinañ ci nekk rek. Ñu ngi ci, loolu wóor na moom. Bi ci ëpp solo moom mooy xam nga bu yàggul rek juboo nañ ak ñoom. Voilà, maa ngi leen di gërëm nag, di leen sant.
Xayma ngeen lu des ci gànnaay yi?
Non, loolu di xam nga dafay jafe. Waaw, pour wax ko nii.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Xibaar yi ci RFM.
Seydou Nourou Ba.
Assane Biram Diouf ci machine bi. 3 fan kottu moo des ngir ñi war a déposer seen dossier de candidature ca Conseil constitutionnel ngir élection 2024. Jamono ji nag wala fi ñu toll, 78 ci ay candidat ñoom ñoo déposé gum seen caution ca Caisse des dépôts ak consignation. Ñu ngi doon xaar ndax 200 la ñu woon ak yenn ak sax lu teg ci ay candidat. Leeral yi ni ki démb nag, CDC ubbi woon ay buntam ngir jàppale ñi nga xam ne jotu moon na déposé. Ami Ngom.
Dañ def dérogation juste pour permettre ñi nga xamante ne démb ay retardataires lañ démb mën a ñëw tey quoi. Yow xam nga jikko Sénégal.
Ca Caisse de dépôt et de consignation, daanaka ñu bëri ñëwuñu ngir déposer seeni caution. Niki samedi gi, benn candidat képp la ñu jot a gis, muy Ibrahima Dat, nekk ab candidat indépendant. Mu ne di Caisse de dépôt et consignation dafa ubbi ay buntoom ngir fexe ba bépp candidat bu bëgg a déposer caution wam daal di kaa mën a def. Booy dugg, ñu nemmeeku ni téléphone bu nekk ci accueil bi dafay sonné waxtu wu ne. Ab mandataire la bu soxla ay xibaar ñel ana ban waxtu la ñu war a tëj Caisse de dépôt et consignation. Ñoom nag ñu war a wàcc ci 6 waxtu ci ngoon, waaye bi mu desee 4 simili ñu déggaat téléphone bi daal di sonné. Way liggéeykat yi kon jël dogal yokk seeni waxtu liggéey ngir mën a fexe mandataire bi li daal di déposer lii di ay dossier wam.
Est-ce que loolu dina est-ce que loolu dina wala dafa yaakaar ne dañ koy xaar fii.
Gannaaw nag gi ñu négandikoo lu toll ci 10 simili, ab xale bu góor bu xees sol yëre bu vert lañu seen muy dugg si bunt bi. Waaye benn jafe-jafe képp mooy àndul ak mandataire, waaye itam yorul benn kayit bu mën a tax mu mën a déposer ab caution. Ci waxtaan nag la mu doon sàkku rek moo di ñu daal di may seeni mandataire ngir nag mu mën a yegsi, ndax ay jafe-jafe ñeel embouteillage ñoo ko jàpp. Mu mel ni nag li muy sàkku mujjuta antu, ndax bu 6 heures jotee ba tegal 40 simili, way liggéeykat yi dañoo daal di ñibbi tëj CDC.
Mandataires yi, candidat yi nag ba tey ña nga dem Conseil constitutionnel. Aliou Ñing bu Précepte nag ne nu muy naqaru daal mooy ni ñu jaay lii di parrainage yi, daf ko gis ci ni ñuy dajale lii di parrain yi. Waaye itam mandataire bu Précepte nag déposé dossier bu candidat bi docteur Serigne Diop Guèye. Leeral yi ak moom i dalu Njing ak Khoudia Dia.
Li ñu bëgg rek mooy comme Sénégal, on fait confiance à notre démocratie, à notre système de amélioration à amélioration. Xëy na danañ egg ci loo xam ne bu ñu fa demee, lu mel ne li xew ren, ay parrainage yu ñuy jaay, ay ñu jël ay carte d'identité jàmbur, et même am na ñoo xam ne nee nañu ay dossiers yuy amoon concernant d'autres phénomènes moom la ñu récupéré di ci def ay parrainage ak di ko jaay. Donc on lance un appel à tout le peuple sénégalais que nañu fexe ba ku nekk lu muy jëf ci démocratie Sénégal na ko jëf jëfin bi gën a rafet. Raison pour laquelle nous nous privilégions ce qu'on appelle l'éthique, l'équité, la citoyenneté, le patriotisme et la transparence.
Regroupement wala kuréel bu boole ñi ami laago, mbooloo mooy doole foofe ca Kaolack daal di tànn waxtaane politique ak li nga xam ne moom la ñu xaar ci élection présidentielle. Jublu ci nag fexe ba gën a encouragé way politique, nañu fexe ba gën a bàyyi xel ñi amee laago, fexe ba di leen di taxaw ci nag ba ñu amal daanaka waxtaan wi daal ñi ko ŋànk jot nañu nag gën a bàyyi xel yenn yi lu ci mel ni égalité des chances wala tamit bourse yi nga xam ne mooy ab bourse de sécurité yoo xam ne daal ñoom ñii ami laago war nañ ko mën a am. Leex-leeg Fatou Mbow.
Di màggal ren suñuy 10 at. Ñi am ci lu bëri, waaye li nga xam te ni moo ko yàq rek mooy këni personnes handicapées yu bëri amuñu am nañ xam-xam bi, am nañ formation bi, mais financement bi pour accompagnement bi, loolu moo des lu bëri. Parce que ba léegi bu ma la waxee ni Sénégal handicapés yi gis nañ seen bopp ci réew mi, dama lay wax lu ma neex rek. Parce que lii am fii Kaolack moo am feneen ak feneen ak feneen. Kon gouvernement bi war na fexe ba changer situation yi handicapés yi nekkee, de telle sorte que ñu mën a sentir ni ñoom kat fii ñu juddoo nii ñu ngi leen di jël en charge, ñu ngi leen di yëg, ñu ngi leen di toppatoo. Lu jëm ci wote yi, bureau yu bëri handicapés yi mënuñu cee am accès, parce que da ngay gis handicapés yu bëri duñ mën a wote. Lan moo ko waral? Centre bi nga xam ne moom la ñu war a wootee amuñu accès bi, bureau bi waxi nopp. Loolu tamit problème la boo xamante ni ñu ngi koy wax ñi nga xam ne ñooy dagaan baatu askan wi, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Waaw, li jëm ci carte égalité des chances tamit ñu ngi ciy sant Yàlla, donte des na lu bëree bëri, parce que booy xool, bu ñu xoolee ni Sénégal ñi nga xamante ni 10 ak 100 boo jël 15 yi ay handicapé lañ, kon da ngay gis ni loolu nekk na loo xamante ni lu jar a bàyyi xel la. Parce que mais daal bu ñu sañoon daal, wax dëgg Yàlla, handicapé yu bëri ñi nekk ci Sénégal yëpp mën a am seen carte égalité des chances. Bàyyi leen xel ci maanaam bourse yi, parce que bourse yi du bourse yi kese, mais bàyyi leen xel ci liggéey, am xëy, bàyyi leen xel tamit ci mën a feebar, mën a faju.
Kon mu nekkoon Sidi Fall du secrétaire général bu kuréel boobee mbooloo mooy doole foofee ca Kaolack. Mbiru pouponnière bu Ndella Madior Diouf ba tey daal pënd ba wureegul sa Sacré-Cœur 3 nag, ndax fa la ne di kër yërmande, ña fa dëkk nag daal ami njàqare lool ci li nga xam ne moom mooy situation bébé yi foofee. Waaye tamit pouponnière boobu ñu daal di samp foofu ci seeni quartier daal ñu jàpp ne jaarul ci yoon, te nañu fexe daal ba xam ku ci ne ban responsabilité nga ci am. Demoon na doxoon foofee Rokhaya Samb reportage.
Ci ab quartier bu ne selew, buntu kër yu bari daa dee tëje, mu jafe lool ngir sax nga am koo waxal. Fii mooy immeuble bu Kër Yërmande di pouponnière bu Ndella Madior Diouf.
Laajte sunu yaay.
Ndella moom xamaluñu ko lu bari vraiment.
Waaye ba tey gën na fee fës ci waxtaan yi coowal bébé yooyu le.
Il y avait aucune enseigne si buntu kër gi lay war ne y a une pouponnière Kër Yërmande, comme on dit. C'est ça le problème. Loolu mooy suñu problème.
Lamine di kenn ci dëkkandoo yi di ñaawlu li nga xamante ni moom la jàppee négligence ñeel kilifa yi.
Yàgg naa xam Ndella, sama dëkkandoo la, ñoo dëkk. Mais état bi ñoo seetaan quoi, parce que buñ ko gisee mu commencé dugal bébé yi naan kii Sadio Mané tudd ak kii Macky Sall la tudd ak état bi di seet ba affaire bi egsi fii ñi door a intervenir. Nekkuñu si pays bu normal.
Te doom tamit dañ ne ëllëg ëllëg kii dina la laaj nan nga sàmmee woon sa njaboot. Des fois xam nga dëkk bi tamit dafa metti vraiment. Am na ñi nga xamante ne dañuy bëgg a yar seen doom, mais duñu yor moyen bi. Mais vraiment lu mu metti metti nga téye sa doom rek say loxo. Tuuti na la torop.
Modou di beneen ku dëkkandoo jege loolu immeuble bi, li muy mettitlu ba léegi mooy rek jooy yi nga xamante ni doon na dégg bébé yi di ko jooy, te rek mu jàpp ne ay conditions yu metti moo ko waral.
Man chaque fois bu may romb damay dégg ñiy jooy. Avant tout que ça soit alpha nga dénkaani sa doom sax, il faut que nga dem gis foo xamee yow est-ce que fii c'est normal mu mun naa dénkaani foofu.
Beneen ku ndaw moom bëggul fësal turam, la muy mettitlu moom itam mooy rek naka la bile pouponnière mën a yàggee ci koñ bi te ñu ëpp ñi fi yeewoo Yëguñu ci dara.
Ñëpp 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 ñu ngi koy naqarlu, parce que lu mel nii jàpp nañ ni warul mën a xew biir Sacré-Cœur, koñ bu ndaw te kenn yëgul. C'est ce qui est bizarre en fait. Kilifa yi dëkk si koñ bi, buñ ko xamoon ñu affiché ni fii c'est une pouponnière, problème bi duñ ko xaar ñu fi am.
Bu ñenn ñi joxoñee baaraam waajur yi, ñi ci des joxoñ ko Ndella Madior Diouf. Ñeneen itam jàpp ne kilifa yi ñoo sàggan, ndax rek ñoo seetaan liy ràmm ba mu wutali ca ñag wa.
Ñu waxaat ci mbiru Barthélémy Dias, ndax xam nga ne Cour suprême da ko dal di daan 2 at 6 weer yi mu tëdd ci wàllu kaso. Waaye tamit li nga xam ne war na koo jox njabooti Ndiaga Diouf toll ci 20 million ak 5 ci ñuy koppar. Bu dee nag am na ci ay doomu Sénégal yu jàpp ne maire bu Ndakaar dafa respecté dogal boobee yoon jël, ñeneen dañoo jàpp ne lii moom daxala dul wàllu politique bi, les condamnation du yoon la ñu wax. Reportage Fatimata Diallo.
Coow lu Ndiaga Diouf mi faatu woon ca mairie bu Mermoz Sacré-Cœur yëkkatikuwaat gannaaw bi Cour suprême dëkkale daan biñ si teg Barthélémy Dias mi maire bu Dakar. Ibrahima Dieng ñu fekk ko muy waxtaan ak xaritam ne dañoo war a jëfe yoon.
Comme ni ko ñëpp gisee rek, parce que Barthélémy Dias nekk na koo xam ne vraiment amoon na taxawaay bu baax, amoon na vision ci réew mi aussi, te jàmbaar la tamit. Li nga xam ne ni moo ko concerné diggante moom ak Ndiaga Diouf, dossier boobu nekk na loo xam ne nii vidé nañ ko démb par la justice. Parce que justice moom bu xasee ba dogal, quel que soit alpha, moom dañoo war a appliquer li mu wax, si c'est favorable ou bien si c'est défavorable.
Waa ji ñu tasel mu bañ ñu wax turam, moom jàpp ne lii lépp politique moo ko lal.
D'accord uma ci quoi. À chaque fois bu élection yi ñëwee nii la, kenn ku si nekk dañuy xool maanaam fu ñu la mën a kepp pour kepp la. Ñi war a dem nañ leen bàyyi ñu dem, kenn ku nekk mën a demal boppam. Ñu politique, kenn ku fi ku Sénégalais fal teg la fi, ñu xam ne nag ah kii lañ fi teg. Mais yi ci des ay détails la. Fii kenn ku nekk def nga loo xamante ne yoon war na la ci mën a topp, te pourtant on a tout laissé, mbaay mu sedd, bàyyi ñu dem, mooy loolu.
Alioune Diop moom ñu fekk ko muy naan ataaya, gis ni way politique yi dañoo war a bàyyi di dëkku yoon.
Ñii politique moom, saa yu leen justice arrangé ñu pli, ñu kii ñu nangu, mais saa yu leen arrangé wul ñu bañ. Loolu lu tax mel ni y a deux justices, deux justices amu fi. Donc nit ki ou bien da ngay politique ou bien da ngay nekk ci leneen. Bu dee da ngay politique nag, sur le plan politique nga réglé ko, mais quand il s'agit de la justice, ñëpp war a dem nangu décision bi justice joxe.
Naam ne am na ñu nangul wax ci mbir mi ci mbeddu Dakar yi, am na ñu gis ne lii lépp politique la ngir jot Khalifa Sall wala Ousmane Sonko.
Jaajëfal ko baax a baax moom mi di Fatimata Diallo. Mbokk jàngeen jëf, xibaar yi buur na gën na ca fas nag lu am solo ci wàllu histoire, ndax jàmm ngir Casamance nag ñu ngi ci, ndax jot nañu teg ak ay ngànnaay ni ki dem faction bu Jakay moom ko dal di amal. Ñu jël lépp daal di ko taal ca commune bu Enampor. Coordinateur comité ad hoc nag ne waxtaan wi diggante Sénégal ak yeneen i faction yu MFDC ñu ngi ci dal ba ñëpp daal jël seen i ngànnaay teg ko ba ñu fàtte lépp. Ñu tegal loxo drogue ci lu am solo.